Waaw, ba tey ñoo ngi fii nii tey fekk suñu beneen mbokk suba saa na ngeen def?
Waaw, ñoo fi gën.
Yéen a ngi am tawfeex?
Waaw, sant Yàlla wér.
Nan ngeen dundee ñaari clients yi nga xamante ne si moom leen proposé si kalandoo yi?
Ah waaw, ñaari client moom ñoo ngi koy yab, waaye nekkul suñu sab. Métti na trop, mais nag tamit feebar bee ko laaj moom, feebar bee ko laaj. Waaye métti na lool ah, parce que da ngay xëy fii ba wàcc sol gasoil, versement boo génnee versement ay 500 ngay yor, ay 600, ay 1000 francs, loo xam ne mënu la yor sax dépense ko. Loolu métti na trop nag, mais nag tamit mënuñu si dara, feebar boo ko waral.
Lan nga bëgg ñu dimbalee leen yéen?
Non, ñun daal lu ñuy bëgg mag yi su ñu munee jox lu ñu dundee, bu kenn génn mun nañu ko res. Bu ko neexee bu joxee nit ñi lu ñu dundee, bu ko neexee si buntu kër gi sax, buntu kër gi kenn du si toog bu ko neexee. Waaye nag moom boo gisee koo xam ne dépense lay daw, bu génnul du am dépense. Nga ni ko toogal seen kër, xale yi di jooy, mu leer na la ni ñii lekk la ñuy jooy, boo génnul doo ko am. Ah, kooku moom baal da ngay jël risque génn nag, ah mooy loolu. Waaye nag xam nga rek génn gi nekkul suñ sago.
Léegi comme que yaa ngi génn, yow nan nga gën a bëgg ñu dimbalee leen, ñu wàññi gasoil bi?
Waaw.
Wala ñu yokk client Donte client yi mënul yokk sax ndax feebar bi moo ko laaj.
Waaw, loolu tamit. Waaw, client yi mënul yokk, feebar bee ko laaj, mais tamit bu fekkee mun nañoo wàññi gasoil bi tamit da si baax trop, wàññi ñu gasoil bi. Bu ñu wàññee gasoil bi, waaw, liggéey bi xaw a tane. Boo liggéeyee wàcc, boo solee gasoil, génne versement, am dépense boo mun a joxe sa kër. Waaw, loolu baax na si trop.
Noonu lañ ko gisee. Kon ñoom nee na nga wàññi leen gasoil bi. Waaw, bu mu mënee wàññi gasoil dina am solo trop, ndax dafa metti nit ki liggéey suba ba ngoon di jënd gasoil, joxe versement dese 600 wala 500, métti na trop. Kon yéen a ko gisee.
Sant ñëpp.
Waaw, ba tax na ñoo ngi waat ni day suñu beneen mbokk apprenti super. Saa na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi fi sëñ bi ku baax.
Yaa ngi am tawfeex bu baax?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Nan ngeen dundee jafe-jafe yi nga xamante ne si moom feebar bi andi na ko, maanaam comme clients yi, nombre de clients yi nga xamante ne si wàññi noo leen ko, te wàññi ñu gasoil, wàññi ñu essence bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom métti na trop. Waaw, métti na trop, dem nañ ba yëg ko. Waaw, ndax luñ doon amee si oto yi amee tuñ ko, ñun emprunté luñ doon am amatuñ ko. Te et puis tamit waaw, njàpp yi métti na trop, métti na trop moom wax dëgg Yàlla moom dafa ñëw ba ñëw dafa métti trop.
Léegi lan ngeen bëgg ñu dimbale leen?
Ñun waaw, ñu bëgg ñu dimbale mooy nañu bàyyi ñu teg nombre kese.
Nombre kese.
Waaw, nañu bàyyi ñu teg nombre kese.
Bañ a taxawal.
Bañ a taxawal. Waaw, emprunté bi dagg place, loolu ànd nañ si. Waaw, loolu moom ànd nañ si lu wér a wér a wér. Waaw, te ñoo ñaan Yàlla feebar bi gaaw fee jóge. Te tamit heure tëdd bi tamit yoon la. Waaw, loolu tamit ànd naa si. Mais tamit bu paasee tamit ñoo ngi ñaan Yàlla tamit, xam nga, bu feebar bi jàllee nañu wutal heure tëdd. Ndaxte affaire bañ tàmbalee ba léegi déggoo fi kii rey nañ fi kenn, déggoo fi jam nañ fi.
Am na solo de.
Déggoo ne dégg kenn daal, déggatu yenn xibaar yi nga xam ne boo xëyee da nga koy dégg.
Macha Allah.
Waaw, doo ko dégg. Wax dëgg Yàlla moom, ah, jox nañu heure boo xam ne heure bu baax la, dañuy teel a tëdd. Mais daal lenn rek moo nekk suñu problème bi ñu manqué, muy maanaam lu ñu wax ñu jël ko rek, loolu kese la, du leneen. Loolu donc moo ñu met. Mais heure tëdd gi moom arrangé nañu, ndax déggoo too fi tës di wax sama waay mooy loolu noonu. Waaw, xam nga rek ndax sa waay dama koy yeb waa.
Ah, dëgg la,
waaw, ndax moom dama koy déglu chaque jour. Waaw, mais léegi déggatoo yenn xibaar yi nga xam ne daal du dafa jéggi dayoo. Waaw, waaw, daanoo ko dégg moom, wax dëgg Yàlla moom.
Am na solo, wax na lu am solo. Nee na ñoom buñ soyoon ñu bàyyi leen ñu jël seen i nombre super yi, bañ a taxawal kenn. Am na solo. Kon léegi dañuy jàll si biir rek, xoolaat keneen si biir. Waa, baax na. Ba tey ñoo ngi nii ak suñu beneen chauffeur clando. Saa waay, na ngeen def?
Waaw, maa ngi Maa ngi am tawfeex.
Yaa ngi am tawfeex? Waaw, gis nañ feebar bi di coronavirus lëmbe na àdduna bi, ba tax na indi na yoo xamante ne si maanaam kenn mënu ko dégg. Mooy yéen leen a proposé maintenant léegi ngeen yab ñaari client. Nan ngeen a dundee loolu yéen? Da ngeen yokk paas yi wala ngeen bàyyi paas yi fi nekkoon?
Non, ñun moom dafa métti suñu côté trop, ñun chauffeur clando yi, parce que ñun 100 100 lay yeb.
100 100 ngeen yeb.
Waaw, lay yeb. Instant toll nii ñaari client lay yeb. Mooy ñaari client 200 nga yeb moom.
Daa métti.
Dafa métti trop, te gasoil bi moom fu mu nekk ba tey.
Dëgg la.
Métti na suñu trop sax. Voilà, ñun daal bu ñu sañoon moom état bi gestu ñu quoi, ñun waa chauffeur clando yi nekk Kër Massar yëpp. Surtout ñi nga xam ne teen lay daw, teen ba.
Teen ba ngeen daw.
Waaw, teen ba kër ñu lay daw. Mu nekk ci ñun, mu nekk ñun trop.
Léegi lan ngeen bëgg ñu dimbalee leen yéen?
Waaw, ñun ñu mën dimbale mooy ñu yàpp par trois personnes sax, xam nga.
Waaw.
Wala tam ñu wàññi gasoil bi.
Gasoil.
Xam loolu dinañu arrangé trop, parce que ñun booy xool ñëpp benn jooy bi rek la, gasoil la.
Gasoil.
Xam nga, ñu mooy suñu affaire, parce que nga sol sa 5500 gasoil wala 6000, xam nga, Yëpp par 200 200.
Waaw.
Te boo yebee aller bu ko doo yab.
Dëgg la.
Une heure temps nga taxaw tamit doo yab. Dafa métti trop daal.
Day métti.
Trop sax.
Waaw, dinañ leen dégg incha Allah. Ba tax na comme ñëpp rek ni ñu ko waxee, gasoil bi, gasoil bi, gasoil bi, dimbali leen chauffeur yi wàññi gasoil bi. Kon léegi dañuy doxantuwaat rek xool suñu beneen naataango si biir.
Dama dama.
Waaw, ba tey ñoo ngi fii nii dajale ki nga xamante ne si moom mooy délégué garage, mooy chef de garage bi fii nii ki nga xamante ne mooy Kër Massar. Léegi dañ koy bàyyi rek. Saa na nga def?
Ñu sant bu baax.
Yaa ngi am tawfeex?
Waaw, ñu am tawfeex bu baax.
Waaw, ñu gis ni feebar bi ba tax na dañ leen a proposé nombre de clients yi nga xamante ne si moom ngeen war a yóbbu. Léegi nan ngeen di dundee loolu noonu?
Waaw, loolu moom métti na ci ñun, waaye dañ koy nangu ndax ñun ay sénégalais la.
Dëgg la.
Dëkkuñu Burkina Faso, dëkkuñu Côte d'Ivoire, Sénégal lañ dëkk, ay citoyens sénégalais la. Ba pare on est fier d'être des sénégalais. Lii ñu dal ñun mënuñu ci dara.
Dëgg la.
Kenn mënu ci dara. Suñu borom moo ko dogal mu war a wàcc ci jaam ñi. Jaam ñi nan ko nangu te dund ko.
Dëgg la.
Te xam ne Yàlla moom lu mu dogal lu ne rek am na lu tax mu dogal loolu. Ndax du xool jaamam mukk di ko teg loo xam ne lu koy métti lay doon wala lu koy gaañ. Amaana lii dafa gën suñu jëmm yi nii, dañoo war a delloo xel seen xel suñu borom.
Am na solo.
Te xam ne suñu borom bu lii xewul woon ngay daw bis bu Yàlla sax di yabe 1000, keneen di yabe dërëm, bu la war a ëppalee ci bis boobu moo lay ëppale.
Kenn mënu ci dara, dëgg la.
Mënoo ci dara. Boo doon yabe 1000 te war a gagné 20 000 ci journée bi, 20 000 ngay gagné.
Dëgg la.
C'est que nit ñi parfois dañuy jël benn mbir yóbbu ko foo xam ne eggul foofu, mais bu ñëpp jëlee seen xel yi delloo ko ci borom bi te xam ne suñu borom moo ko tege te moom lay soob mu teggil ko. Gis nga ñun ñëpp buñ dajaloo woon di luñ mën a def te borom bi namul mu teggee ko, du teggee ko.
Du teggi, dëgg la.
Kon borom bi moo koy namm rek war koo teggil jaam ñi, teggil ko jaam ñi. Nit ñi foofu la ñu war a ñëwaat xam ni Yàlla moo indi lii.
Dëgg la.
Du doomu aadama. Parce que doomu aadama lu mu mën a def rek suñu borom lay soob mu am.
Dëgg la.
Bu soobul suñu borom du am.
Waaw, mais yow nan nga gisee léegi ñi nga xamante ne si ñoo ngi liggéey ba ngoon, bu ñu joxee versement jënd gasoil ay 100, 600, 1000 francs di leen dese?
Waaw, ñooñu xanaa di leen masaw, di wax ni metti na ci borom kër.
Waaw.
Nga yor oto jàmbur, war a jënd gasoil, war a def ay frais, war a joxe dépense. Nga daw ba ngoon jot, boo solee gasoil bu génne versement doo am dépense.
Dëgg la.
Ñoom dañoo war seeni borom oto ñoo war a yërëm chauffeur yi.
Dëgg la.
Ñu leen di yërëmee mooy que ni ñu fexe oto bi bu mu paan, fexe oto bi di daw saay su nekk.
Dëgg la, waaw.
Bu oto bi doon indi tey 1000, war na noo mën a wax chauffeur bi lu ko ñun da tey sasuñu la 1000 ndax xam nañ fi réew mi toll.
Ah, am na solo.
Waaye loo am na nga indi ndax bu nu fàtte ñu nit. Ndax ni nga koy yëgee noonu lañ koy yëgee. Bu ko defee chauffeur bi moom day am xelu ni ah man kat 1000 laa doon versé. Su ma dawee ba ngoon jot sol gasoil xool dese 6000, naa jël 3000 la yët borom oto ba, jël beneen 3000 ba ca des yóbbu sama kër.
Am na solo.
Loolu borom oto yi ñoo si war a dimbali chauffeur yi. Chauffeur yi tamit ñu respecté consigne yi nga xam ne moom lañ teg si dëkk bi. Fii ma nekk nii de, man ku fi yab ñett nit, man moom je le parle haut et fort, ku fi yab ñett, man premièrement maa lay njëkk a déclaré, maa njëkk a bind sa matricule dem boole la gendarmerie. Parce que ki nga xam ne moo lay wattul sa kaaraanga yow.
Am na solo.
Kooku lam lay digal danga koy bàyyi xel, fa xëy jëfe loolu.
Dëgg la, dëgg.
Ndax li ñuy tere yëpp pour ñun la, du ñoom, du ñoom. Parce que feebar bi ni ñu ko waxee lëmbe na àdduna, kenn xamul nu muy wàllaatee.
Dëgg la.
Kéemtaan la, ndax tey man mi mën naa ne wóoluma sama bopp, keneen wóoluwul boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay gis nit tey dara doo koy dal sax day ragal a dem hôpital.
Dëgg la.
Ngir lan? Jàpp na ne bu demee hôpital dañ naan ko looloo la dal, wala bu ko nit ñi gisee mu dugg hôpital rek ñu teg ko yooyu rek.
Waaw.
Bu génnee nit ñi di ko woytandiku. Xam nga yooyu tamit dafay indi yoo xam ne day doon ay jiixi jaaxa ci population bi.
Dëgg la.
Te tamit presse bi ñu dimbali waale population bi. Loolu lu may lancer appel la pour waa presse bi, yéen waa presse bi. Maanaam am na communication boo xam ne su ngeen ko communiquer ak population bi dañuy tiit.
Dañuy gën a jaxasoo, dëgg la.
Seeni fit dafay maas, seeni fit dafay rës.
Dëgg la.
Nit ki mun ngaa fexe mu comprendre li xew ba du tiit.
Ba du tiit, dëgg la.
Il suffit yow ni ngay communiquer ak moom la.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo ko yuuxoo ci ay noppam da nga koy tànkal.
Dëgg la.
Mais am na nooy besee say voix, am noo waxtaanee ak moom daf lay dégg.
Dëgg la.
Loolu nag presse bi moom dañ leen si lancé appel ñu dimbali ñu si loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Te Sénégal yëpp jàpp te xam ne moom suñu borom moo ko tege, ñu ñaan suñu borom mu teggi ko, kenn bañ koo teg ci kenn, kenn bañ koo jiiñ kenn. Parce que fi ñu toll nii, maanaam tàppe xol yi dafa jot, tàppe xol yi doon benn, ndax Sénégal benn Sénégal la. Boo doon wër Afrique yëpp benn Sénégal ngay gis, boo doon wër sur le plan sur le monde bi yëpp benn Sénégalais, benn réew ngay gis bu tudd Sénégal. Kon Sénégal benn bopp la. Kon fi ñu toll nii ñun ñëpp li ñu war a def mooy bokk ndey bokk baay, tàppe xol yi, ànd doon benn, ñaan suñu borom ngir suñu borom teggil nu lii.
Am na solo.
Te it waaw, ñun subvention yooyu Macky Sall di wax noonu nga xam ne mooy suñu président. Ah, ñun de bu ñu dimbale woon ñu. Waaw, dimbal bi mooy nanu dimbali wàññi gasoil beeg essence bi.
Gasoil beeg essence.
Loolu ci la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Ndax bu nu wàññee passager yi ñu doon yab, bëgg di yab tarif ba ñu doon yabee, di jënd lañ doon jënd gasoil, duñ dem.
Day metti.
Duñ dem, du question métti sax, mais duñ dem.
Dëgg la.
Dañuy dem ba dootuñu am lu ñu jëndee gasoil. Ndax di nga bëgg xëy suba tax na nga def sa oto 300 dem wer sa borom oto bi 1000. Boo xëyee bala ngaa dox ñaari tur 300 day jeex, oto day pan gasoil.
Vraiment.
Kon doo dem. Kon lim ñuy dimbalee mooy na wàññi gasoil bi ak essence bi.
Macha Allah.
Dimbali ñu ci loolu. Loolu daal lañ koy ñaan. Teg ci nag waa dëkk bi yëpp àndandoo ñaan suñu borom teggul na lii.
Am na solo.
Waaw, ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax bu leen neexoon ngeen dem feneen, mais da ngeen ne daagu ñëw fii pour xam li nga xam ne moom mooy suñu tawat, si tawat bi dal dëkk bi, li fi suñu tawat ñun si nag loolu. Ngeen ñëw ngir ñu wax ñu wane ko ñun. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm.
Ñoo ngi lay sant yow bu baax a baax. Kon ngeen ko gisee, wax na lu am solo. Moom nee na ndimbal bi nga xamante ne si mooy nañu wàññi gasoil ak essence bi. Aussi tamit ñi nga xamante ne si ñoo yore oto yi, nañu wàññi li ñuy laaj ci versement, bu ko defee chauffeur bi mën ci gis boppam. Waaw, ñi nga xamante ne si tamit ñoom ñooy liggéey ci oto yi gis seen bopp. Kon fii la ñuy yem ak yéen rek ba beneen yoon incha Allah.
Lu muy wax? Daa am koy waxal.
Non, man kay instant damay xool ku may waxal bi laa.
Waaw, ça va bien. Ça va, monsieur le maire. Ça va bien. Ça va, alhamdulilah. Ça va, alhamdulilah.
Naka gars yi, yaa ngi sensibiliser?
Ñu koy dégg la fan yii kay aw ma jàmm sax. Añi sax fi mu toll nii du ma ko def. Fii laay taxaw parce que li ñu wax moom du ma nangu ko. Fii ngay yëpp amul yokku paas. Raxasukaay yëpp a ngi nii, benn nga ne benn ngi nii, yi ngeen andi loolu yëpp ñu ngi lépp ñu ngi raxasu. Waaw, client yi ñu ngi leen sensibiliser, ku ñëw ñu la demal nga raxasu door yi, ku bañ nag ñu bàyyi la. Waaw, ok. Merci, jërëjëf.
Ok, merci, c'est bon.
Mamadou, ma jël leen, ma jël leen.